Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora bi, maa ngi siyaar ñëpp. Mbokk la international Nairobi. Man de moom sànq laa jóge ci caravane bi. Sonko aujourd'hui il a parlé beaucoup de choses. Wax na ci Abdoulaye Baldé, nee na aussi dëgg na lu Abdoulaye Baldé wax ni moom ay partisans am ay mandikat lañ. Boole ci reetaan, nee na Abdoulaye Baldé magam la te il aime trop, bëgg na ko trop trop. Nee na bon, il a compris que ni loolu politique la rek, mais moom amul ay partisans sulaar. Wax na ci mbay mi aussi, dugg na ci benn jardin maraîchage, fekk na xale yi di jouer babi, mu jouer ndoor ak ñoom tuuti. Mu ne leen carrément bàyyi leen, wàññi leen jouer babi, ngeen wàññi jàmbadon, wàññi fo mi, ñu topp ci liggéey bi. Aussi ñëwaat aussi discours am bi, am fa jàngat. Nee na dëgg na gaa di naan nañu votel opposant yi pour mairie bi, élection présidentielle ñu votel ko. Mu ne non, élection yi moo ëpp enjeu. Yàgg na ko insister sur la scène de Nairobi l'international, nee na élection yi moo ëpp enjeu. Aussi ne buñ ko ne gars yi moom bu jëlee dëkk bi du dépendre ci ay parti au pouvoir. Maanaam woon dañ doon ne mairie bi dafa war a lëkkaloo ak parti au pouvoir, waaye tey ci discours am nee na loolu ay waxi kasaw kasaw la rek. Ñun soxla ñu parti au pouvoir, Ziguinchor mën nañ yóbbu seen bopp. Aussi am nañ jàngat tey ci Guy Marius Sagna mi nga xam ni tout le temps boo leen xoolee ci live bi mu ne na gaa yi dem jëli seen carte électeur, na gaa yi teel a voté ji. Waaw, loolu laa am li nga xam ni, parce que boo gisee may def briefing nu mu gën a gaawee, ñenn ñi duñu am temps seetaan live bi yëpp parce que live bi day gudd. Wasalaam. Maa ngi bëggee aussi waa diaspora bi bu baax a baax, gars yi nga xam ni dañ may suivre ci live bi, surtout su ma démarré live bi, y a de ces gens yi nga xam ni tout le temps dañ may signaler live bi, léeg-léeg dëpp nga portable, dëpp nga appareil bi et tout, tu vois. Maa ngi leen di shout out bu baax a baax, bu baax sax. Voilà, balaa may terminer live bi, je souhaite à ma cousine heureux ménage, madame Thiam. Pouce bleu les gars pour madame Thiam, Fatou Baro la tudd. Bëggoon naa ci commentaire yi ngeen xam nga yéen a ma gën a naw,